آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Yow mii di wër site bu lay jàngal sa diine te di la ko fàttali, ba sax mu lay wan xew-xewi jamono te di la ko jàngatal ci anam bu dëppook diine ak suñu aaday réew te ànd ak yar ak teggin. Aboneel ci seen site bii di An Nourou TV ak An Nourou TV ñëppay xam xàmmee te yeete.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wattabiin wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Bokk yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu xaq te di leen baal, tey ñaan Yàlla boole ñu jéggal. Mu mel ni fàttaleb tey bi dafa jëm rek ci bind yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon fàttale di ko toftale, tàmbale woon ko ci yi nga xam ne ay fawaidul ayni la, mooy yoo xam ne jëmm ju nekk kenn mënu ko caa wuut, waaye moo koy defal boppam. Yooyu nag nekk loo xam ne jullit bi war na cee bàyyi xel bu baax a baax, ndax lépp luñ ne fardu ayni la, jullit bi lum ñàkk-ñàkk jot, lum tële tële, lum yàkkamti yàkkamti àddunaam, war na caa góorgóorlu ba pekk ko, ndax mooy tax ak jaamu Yàlla wér. Te ginnaaw doomu aadama Yàlla da ko indi ci àdduna ngir mu tabax ñaari kër, mooy kër gi muy dëkkee fii ci àdduna ak kër gi muy dëkkee ëllëg. Te kër googu yi ay jëf yu baax rek ak jaamu Yàlla lañ koy tabaxee. Moo tax nit ki war naa góorgóorlu bu baax a baax ci xam ay faratay jëmmam. Ñu nekkoon nag ci sangu janaba. Càngaay suñ ko waxee ci lislaam miin nañ ci janaba, waaye am na yeneen xeeti càngaay yoo am yoo xam ne léeg-léeg sax att bi janaba am moom lañuy am, maanaam warugar lañuy doon ci jullit bi. Loola mooy lu mel ni càngaayal jigéen ju gis baax bam set, wala lu mel ni càngaayal jigéen ju wasin ba deretam set. Yooyu ay xeet la yoo xam ne, wala sax ki dugg ci lislaam bees nga xam day soog a tuub dugg ci lislaam te mu kàllaf la, dañuy jàpp ne mën naa am indaale na janaba. Kooku cangaay loolu moom it mook cangaayal janaba ñoo bokk daanaka aw defin. Kon ay façon yu bari la. Cangaay li nga xam ne lu war la nag, am na cangaay loo xam ne dañ ko sunnaal. Cangaay li war nag mooy comme bii ma wax, mooy janaba wala mbërëg mu dog wala nifaas wala ku dugg kuy dugg kuy soog a dugg ci lislaam wala ab néew, maanaam ku faatu, wala koo xam ne leer na ko mi ngi ak sobe su jógee ci moom te xamut fu mu tax ci aw yaramam. Juróom benn xeeti cangaay yi ngi nii yoo xam ne yu war la. Ba ci jëkk mooy janaba. Janaba ñaar ba mooy seq ak jigéen, beneen ba ci des mooy man yi mu génn ci góor te ànd ak bànneex bi mu baaxoo àndal.
Beneen ba ca des mooy mbërëg mu dog wala nifaas mu dog wala jullit ku tuub dugg ci lislaam te fekk mu ngi woon ci jeneen diine, wala ku faatu te di ab jullit ñu war koo sang, wala koo xam ne leer na ko ne sobe taq na ko, sobe si man yu te xamul fu mu taq ci aw yaramam. Yooyu ay xeeti cangaay lañ yoo xam ne yu war la. Lu war nag mooy loo xam ne bu ko jullit bi defee ni mu ko war a defee am ci tuyaaba, su ko defut am ci bàkkaar, su ko defut am ci bàkkaar. Alwaajib maa yusaabu ala failihi wa yuaqabu ala taarikihi. Ku ko def am tuyaaba, ku ko bàyyi am bàkkaar. Kon xeetu cangaay yi ma wax yu war la. Su fekkee ne nit ki nag benn ci cangaay yi daf koo war te defu ko, jaamu Yàlla gu gépp koo xam dañ caa sart ak laab gu mën a defati du am njariñ. Maanaam kooku su jullee dootul baax, su jëlee ab kaamil jàngit ma ngay am bàkkaar. Leneen lépp lu mu def loo xam dañ caa sartu ak laab te lii war lijjantiwu ko ba noppi, loolee su ko defee mën naa am ay bàkkaar la cay jëlee. Xeetu cangaay yi nga xam ne dañ ko sunnaal bokk na ci lu mel ni cangaayal bisub àjjuma. Am na sax ñu wax ne waajib la, waaye li gën a wér comme ku waaji sa kër jëm si ci jumaa ji nga sangu comme cangaayal janaba, cangaay loolu atteem ci lislaam mooy sunna la. Wala cangaayal ayib, lu mel ni ngay julli ci tabaski wala korite, sangu googu ngay sangu te di ko defee ni ngi sangoo janaba, loola sunna la. Wala kuy armal aj, kuy armal aj dañuy bëgg mu sangu, cangaay loolu muy def nga xam ne su ko noppee rek day daal di sol yére armalam jublu ci aj gi, kookit sunna la. Wala boo demee ba bay bëgg a dugg Màkka te aj tax laa jóg, nga xam ne jóge nga sa miiqa ba bay dugg biir Màkka, su boobaa it am na cangaay lu ñu fay def di ko defee comme ni sangoo janaba, su boobaa loola cangaay it sunna la. Naka noonu it taxawaayu bisub Arafa ñu Yàlla def ñu koy taxawee, dañuy sunnaal ci ñoom ñu sangu comme ni ñu sangoo janaba. Naka noonu ku sang ab néew ba noppi, jëmmi sang néew bi moom cangaay loolu farata la, waaye yow mi doon sang néew bi boo noppee nga sangu, yow mi doon sang néew bi sunnaal nañ ci yow soo noppee nga sangu, kooku cangaayal sunna la. Loolu yi lu mat a xàmmee la, te mat a ràññee, te mat a bàyyi xel. Nga xam ne bépp cangaay loo ciy def rek da nga xam ab àtteem, ndax xam àtte bi dana tax nga jox ko daya bi, jox ko gëddam. Su ko defee cangaay loolu ñu wax na nag jëmmi farata la, waajib la, maanaam warugar la ci jullit bi, dafay am ay ponk yu nekk ci biir yoo xam ne mënta ñàkk. Su nit ki sangoo ba noppi benn ci ponk yooyu manqué ci, moo ki sanguwut ñooyam, lu mu set set lislaam danaan ko yaa ngi janaba ba léegi. Bu dee jigéen lu mu set set lislaam danaan ko yaa ngi àtteb ko am mbërëg ba léegi wala nifaas ba léegi. Kon moo tax xam ne cangaay li farata la, waaye xamit du cangaay li yi ci mënta ñàkk nga xam ne ñooy ponk ya, xam ne ci su ñëwee ñu jàppee la ko sangu, su ñëwut ñu jàpp na sangoo ak loo set set, yooyu it lu mat a xam la. Li ñu daan wax léegi ci fardu ayn yi la bokk. Yooyu ba ci jëkk mooy yéene, mooy yéene. Yéene daanaka xeetu jaamu Yàlla yi ñuy def yépp dañ ko cee farataal, mooy doon sax farata bu njëkk bi. Ndax lépp loo gis ñu koy def ak jaamu Yàlla rek, mayees na ko def mu bañ a tudd ak jaamu Yàlla, mu doon aada, mu doon aada. Masalan ci julli ak jaamu Yàlla la, waaye nit am na nu mu koy defee aada lay doon, dootul doon jaamu Yàlla. Woor ak jaamu Yàlla la, waaye am na nu mu koy defee grève de la faim lay tudd, waaye dootul doon woor. Aj Makka ak jaamu Yàlla la, waaye am na nu ko nit ki defee tourisme lañ koy tuddee, waaye duñ ko tuddee ak jaamu Yàlla. Joxe asaka ak jaamu Yàlla la, waaye am na nu ko nit ki defee puukarewu ak tasaare ab xaalis lañ koy tuddee, waaye duñ ko tuddee ak jaamu Yàlla. Su boobaa nag yay teqale aada yi ak ibaadaat yi, loola la ci ëpp solo bokk na ci muy yéene. Yéene nag dinañ maye sax léeg-léeg nit ki tudd ko ci aw làmmiñam, mooy koo xam ne am xelam li muy teew lu bariwul, waaye ku dul kooku yéene palaasam mooy ab xol.
Maanaam jëf ji ngay def nga ne tekk dajale ci sam xel ak sab xol, jublu ko, jublu koo def te Yàlla tax, jublu koo def Yàlla tax. Loolu mooy yéene. Nga xam ne danga koy yëg ne jëf ji yëg nga ci sa xol waajal goo ko waajal ak jublu goo ko jublu. Lislaam day bañ nga ñëw rek xëppoo ndox mi rek génn, su boobaa te yéene woo ko, su boobaa loo set set yaa ngi janaba ja ba léegi. Kon jublul sobe soosu nekkoon ci yow wala ngant loolu nekkoon ak yow bañ aaye la nga dugg ci jàkka, bañ aaye la nga taxawal julli, nga jubloo dindi ngant loolu, cangu gi nga def nga jublu ci loolu. Kon yooyu yu mat a xam la, mooy ñuy tuddee ay farata ci sangu. Nga xam ne wax naa léegi ne su ñëwee ñu jàppee ko sangu mu wér, su ñëwut nag ñu jàpp ne sangu mi wérut. Te sangu mi bu wérut nag gépp jaamu Yàlla buñ la digaloon soo ko defee du baax. Kon nit léeg-léeg dana sol yére yu set dugg ci woon ak sangu ba jàpp na sangu na janaba, te fekk lislaam mi ngi koy joxoñ baaram ba léegi di ko sanguloo, ndax nam sangoo moo baaxut. Loola lu mat a bàyyi xel la. Te loolu la koy sabab mooy bokk na ci mu bàyyi benn ci ay farataam. Lépp luñ na farata la ci sangu, soo ko bàyyee maanaaxa mooy sangu ma baaxut. Farata yi bokk na ci mooy yéene. Waxoon naa ne yéene ci xol lañ koy defee. Tudd ko ci làmmiñ moom gënut ci ku dul koo xam ne am xelam dafa oyof lool, day bari lu muy tox. Ni ñu koy defee ci xol it mooy nga jublu ci sa xol jëf jooju ngay def, fas yéene cee yëkkati toj mu mag mi nekkoon ci yow, wala nga fas yéene cee daganale liñ la aaye woon, ndax dañ la aaye woon julli, dugg ci jàkka, laal kaamil, yëpp nga fas yéene koo daganale ci jëf jooju, te loolu nga teewlu ko ci sam xel ak sam xol. Su loolu jàllee, ba ca topp mooy nga fexe ba yaram bi yépp nga matale ko akum ndox. Maanaam kii sangu maanaam warut bàyyi fenn fenn ci aw yaramam lu dul ndox egg na fa. Saa yu sangoo ba noppi am diggante boo xam ne des na, diggante boobu yi lum ndaw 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 ndaw, maanaa loolu li muy tekk mooy kooku sangoom baaxul, te bu sangoom baaxul ba léegi mi ngeeg janaba wala mi ngeeg ngànt loolu taxoon ñu ne ko sangul. Kon loolu mënu cee ñàkk. Moo tax kii sangu war naa teey bu baax, xam ne li muy def ak jaamu Yàlla la gu laaj ak settantal, gu laaj ak dal, gu laaj teey, ndax mooy tax mu mën koo def nam ko war defee. Léeg-léeg boo demee ci téere yi sax dañ lay wax naan ki nga xam ne loxoom dafa gàtt ba jotul digg ginnaawam mën naa jël lu mel ni ab sarbet wala musuwaar tooyal ko, maanaam jàpp ci cat, jàpp ci geneen cat, teg ko ci ginnaawam ngir mu mën a egg fi mu soxla. Loola li muy tekk mooy kon ala kulli xaalin nu mu mën a def ba yaram wépp mat am ndox akum ndox, loola lu mënta ñàkk la, lu mënta ñàkk la, lu mënta ñàkk la. Loola lu mat a xam la, lu mat a bàyyi xel. Beneen bi ci des mooy dal, mooy fépp fu mu sotti ndox mu rombale fa loxoom, fépp fu mu sotti ndox mu rombale fa loxoom, bañ ko def li ñuy tuddee xëppoo ndox rek, xëppoo ndox rek daal di génnaat. Waaye fépp fu mu sotti ndox mu rombale fa loxoom bomb ko, loolu it lu mënta ñàkk la, loolu it lu mënta ñàkk la. Beneen bi ci des mooy mu toftale jëf ji muy def, maanaam def lii ba yàgg nekk ci boppam, ba yàgg mu def la ca des, ba yàgg mu def la ca des. Loola la ñuy bañ, dañuy bëgg mu taqaloo. Soo noppee ci loxo yi ñëwal ci la ca topp, soo noppee ci la ca topp ñëwal ci la ca topp, ba cangaay li mat. Waaye saa yoo leen teqalee mu am ab diir te sa jubluwaay la du ngànt, loolu la bàyyi nga farata, te loola li muy tekk mooy cangaay li baaxul. Kon yii yu ndaw la yoo xam ne dafa oyof nii ci aw déggin, waaye lu diis la loo xam ne soo ko bàyyee mën na laa yóbbee ay jafe-jafe yu bari yu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Ki nga xam ne nag dafa amee janaba, am na yiñ ko aaye ki war a sangu daal cangaayal farata, am na yoo xam ne li fekk sanguwut cangaay loolu du ko man, li fekk sanguwut cangaay loolu wala mu tiim, bu fekkee ne dem nañ ba tiim war ca, Li fekk deful yooyee du ko man. Mooy julli. Julli li muy baax baax, nga xam ne jullit bi dañ ko sant mu def ko juróomi yoon ci bis bi. Ki am ngànt, maanaam janaba te sangoogut, wala woo na tiim te tiimul, su boobaa kooku julli dafay xaram ci moom. Su jullee ma ngay am bàkkaar, julli dafay xaram ci moom. Kon loolu ba tey li muy tekk rek mooy wàccuwaay bi nga xam ne nit ki bu amee janaba fexe ba teqal koog moom am na ko. Ki am janaba dañ koy aaye mu tawaaf. Tawaaf maanaam mu wër kaaba ga, loolu it du ko sañ. Ki am janaba dañ koy aaye mu laal kaamilu alquran. Ki am janaba dañ koy aaye mu jàng alquran ci ak mokkalam, nga xam ne laalut kaamil baay ma ngay tare di dem, dañ ko koy aaye. Ki am janaba dañ koy aaye sax mu dugg ci jàkka, mu dugg ci jàkka ngir jubloo toog, su boobaa dañ ko koy aaye. Dañ ko aaye it mu def jaamu Yàlla gi ñu tuddee al i'tikaaf. Kon yooyu daanaka dañ ko aaye mu pratiquer l'islam rek, dañ ko aaye mu pratiquer l'islam. Liñ ko santoon muy ponk yëpp daanaka aayewaat nañ ko ko, te li tax ñu aaye ko ko mooy janaba jooju. Kon loolu li muy tekk mooy janaba oyofut, oyofut. Kon war nañ di wattandiku di ko oyofal. Bu ko defee nag mu des ki bëgg a sangu yan jéego ci yan maraaxil lay jaar. Waaw, ci anam gi gën mooy bu dee góor la, la gën mooy bu fekkee ne dafa jugee ci sëy bëgg a sangu, bala moo sangu na tuur ndox ba noppi, na fexe ba tuur ndox ak donte tuuti lay doon, ndax dañuy bañ sangu ba ca digg ba am yenn desit yu desoon ci moom ci jeexiti ay maniyu wala am ngaanuwaay di génnaat ci moom. Kon na jéem a tuur ndox ba jeexit yooyu desoon ci moom yépp génn, mu soog a jublu ci càngaay la. Même bu dee jigéen it, bu dee dafa jógee ci sëy te bëgg a sangu, na jaar sax mu dugal loxoom ci xawaram, jeexiti man yi ci des yépp mu génne ko, soog a jublu nag ci sangu, soog a jublu ci sangu. Su jubloo ci sangu nag, ginnaaw boo amee ndox mu laab te mën a laabal, te jàpp naa ne bind yi paase jàngale woon nañ ndox moomu, kon du jar di dëppaat di ko tudd. Bu amee ndox mu laab moomu, su boobaa la mu jëkk a def mooy li ñu doon wax léegi, mooy yéene. Kon waxtu wu nekk yéene mooy liy teqale ibaadaat ak aadaat, mooy jubluwaay bi muy jublu ci xolam, nga xam ne loola du ko jàppee am xëppoo ndox rek, wala daa tàng wala daa tilim, waaye da koy jàppee ak jaamu Yàlla. Yëg ne am na ngànt lu aju ci aw yaramam moo xam ne moom xëy na sax mënu koo gis, waaye ngàntul maanaa la, moo tee ñu, moo tax ñu aaye ko julli, moo tax ñu aaye ko dugg ci jàkka, mu fas yéene yëkkati ngànt loolu, wala mu fas yéene daganal liñ ko aaye woon mooy julli. Su ko defee loolu da koy teewlu ci am xelam. La cee toppaat mooy raxas ñaari loxoom ba ci ay takku jaraam. Raxas ñaari loxoom ba ci ay takku jaraam, ndax loxo yi moom lay jëfandikoo, loxo yi moom lay jëfandikoo ci ragg ga, sang ga. Su ko defee loxo yooyu da koy raxas ba mu set, balam koo tàbbal ci ndab la. Bu fekkee ne ndab lu ubbiku la, lu mel ni niñ miin a sangoo, lu mel ni paan wala siwo, bu mu tàbbal sax loxo yi, waaye na wut pexe moom ko raxasee ñetti yoon ba mu set mu soog koo tàbbal. Ndax nit ki dana jiw ay loxoom di sangu, fekk soppi na ndox ma bu yàgg, ndox mi muy sangoo sax laabatul, te fekk la ko sabab mi ngi tàmbalee ci bi mu dugalee ay yoxoom ci ndox mi rek, soppi na ko bu yàgg te yëgu ko. Te ndox xam ngeen ne bu soppi ko ci xet wala ci cafka wala ci melo, su laabee it mënta laabal. Maanaa mënoo caa sangu, mënoo caa jàpp, mënoo caa, dañoo sobe. Moo tax na fexe ba raxas ay loxoom bam set bala koo tàbbal ci ndab li nga xam ne ki la bëgg a tànq nag di sangu. Mu jublu nag xool fépp fu taq sobe ci aw yaramam, mu raxas ko ba mu set. Fépp fu taq sobe ci aw yaramam, mu raxas ko ba mu set. Foofu nag duñ ci saat ne kaw ga ak suuf ga fu mu mën a taq rek, Na ko raxas bam set. Su noppee mu daa di raxas xawraam, moo xam góor la moo xam jigéen, daa di raxas di tàmbalee ci bëtu woomam, maanaam ab jumbaxam ba ci ay bëtu woomam, ci kanam ak ci ginnaaw. Su noppee ci loolu nag ñeenti jéego yi lay jëkke. Su noppee ci lii nag mu def li ñuy tuddee cangaay, maanaam jàpp, jàppul benn benn, jàpp comme niñ baaxoo jàppoon rek, waaye len lu nekk benn yoon rek la koy raxas. Su demee ba egg ci boppam, su ko masaa jël ay baaraamam jeqi ko, jeqi kawar ga ba ndox ma mën a egg ca der ba. Su noppee ci loolu nag dañuy bëgg mu tànq ñetti tànq yu fees, sotti ko ci bopp bi, raxas ko. Bu dee it ku am janaba la di sangu, dañuy bëgg buy masaa boppam mu tàmbalee ko ci ginnaaw, indi ko ci kanam, soog koo tàmbali ci kanam yóbbuwaat ci ginnaaw. Ndax wax nañ ne nit ki am janaba ju yees, bën bëni boppam dafay ubbeeku. Su jëlee ndox ma joo ko ci noonu rek mën na koy indil tawat joo xam ne mën naa am ay jafe-jafe. Te bu tàmbalee ci ginnaaw, maanaam bën bën yi dana yëg ne ndox maa ngi ñëw, mu ubbuwaat. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee mu tànq ñetti tànq nag daal di sotti ca bopp ba, raxas ko ba mu set. Loolu nag bu dee jigéen la te fekkoon mu létt, te lim léttu di kawaru kese, su boobaa li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi mooy du jar mu di ko dindi, waaye na fexe ba nal létt ya. Bu ko defee ndox mi dana mën a bëtt ba jàll ba egg ca dara bopp ba. Bu dee létti kese la, bu dee kawar kese la. Waaye bu dee ay mees nag faaw daf koy dindi, faaw da koy dindi. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la. Léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne mi ngi ci bu mu sëyam di sëy, nekk ak borom këram, mu leer na bu fekkee ne mi ngi góorgóorlu ci diineem, sangu dina ko war lu bari, te nam léttoo da ngay xam ne lii moom du ko gaaw a dindi, fas yéene koo dindi feek muy rab, ndax da ciy ñàkk xaalis bu bari. Su ko defee kooka dana dund ak janaba lu yàgg léeg-léeg. Te su boobaa waxoon nañ léegi ne su xasee ba bay dund ak janaba, lu bari bari ci diineem dootu ko mën a def. Te yooyu lu mat a bàyyi xel la bu baax. Kon bu dee ay létti kawar kese la, su boobaa mën naa nal ba mu egg ca dara bopp ba rek, waaye du jar muy fii ay léttam. Bu dee mees la ca wax nag wala leneen, su boobaa moom faw daf koy dindi, faw da koy dindi, ndax day tee ndox mi mën a egg fam war a egg. Su noppee ci loolu day masaa ay noppam, raxas ko biir ak biti, raxas ak doqam mu wër ci wet yépp. Bu ko defee nag mu tàmbalee ci mbaggum ndeyjooram jëm si ci óomam. Diggante yooyu yépp nag ruq yi ci nekk yépp mu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Su ñëwee ba ci óom yi mu tàmbalee ci mbaggum ndeyjoorum càmmoñam jëm ci óomu càmmoñam, moom it diggante yooyu yépp mu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax léeg-léeg mu am ci diggante yi ruq yoo xam ne soo ca bàyyiwul xel ndox mën na caa bañ a egg. Te waxoon naa léegi ne bu ca ndox mi eggut mooy sangaay, cangaay la des na, bu cangaay la desee mooy janaba jaa nga fa ba léegi. Rawatina nit koo xam ne Yàlla da ko bindee aw yaram.
آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.